Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki élevage bi, mbokki adduna bi. Ñi ngi ñëw fii ci foire de Dakar. Man maa ngi tudd Mame Baba Gueye. Damay yëngu nag ci affaire élevage, ci fas ak ci xar. Waaw, effectivement, li nga wax dëgg la. Maa Ibra, lii mu def nii, parce que élevage lii mu def nii, bokkoon ndaw ñu bari defoon réew mi, emploi dana am, parce que non seulement dafa dem ba domaine industriel, muy Sodida, def fa benn gétt lu mu dee employé 10 personnes, 15 personnes, di améliorer xar yi, di ko yaatal, di jël xar ni dana dëkk Touba, mu jël xar may la ko, race boobu dem. Te bu état bi ñu mel ni da leen war a bàyyi xel, parce que ñi ngi liggéey. War nañu ne man de chaque année ñu leen di jox njumtuwaay, di leen ko jàppale, parce que investir ci domaine bi yombut, élevage yombut, duy caaxaan. C'est très important parce que lii yombut. Mi ngi góorgóorlu, mi ngi innové, di def lu ne suba ak ngoon, du matin au soir, presque liggéeyam lépp, xaaju temps bi yëpp lee ko jël. Kon nag na ko état bi bàyyi xel bu bàyyi, surtout ministre d'élevage, yow mi jiite càmm gi, ñii éleveurs yi na nga leen bàyyi xel, parce que ñi ngi innové, ñi ngi employé ay nit.
Waaw, élevage de, man passion laa ko def, dama ko bëgg lool. Ba pare ma amoon sama sëriñ ku baax muy sëñ Sidi Maxtaar. Ma ñëwoon nuyu ko, mu ne ma daal war ngaa jublu si élevage, ndax soo loo si def rek dana barke. Loolu nag moo ma dugal si élevage. Fekk booba man chaque année damay jox samay xaritu papa tabaski, dama leen koy jox, damay dajale ay xar yu bari di leen ko may, ndax ay mag damay gis mag moo xam ne wax dëgg Yàlla yelloo na ko te mën nañ koo jox, ñu jox ko. Waaye bi ma commencé élevage bi ak léegi, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax maa ngi si employé, maa ngi si jël ay nit ñu bari, di leen fay, di leen former, di leen yaatal si élevage bi ba luñ bëgg ñu am ko. Waaw, yombul moom, wax dëgg Yàlla yombul. Xam nga nit tamit bu fekkee da ngay liggéey bu baax, parce que soo xoolee fan yi passé, maa ngi gis président de la République di wax ne employé jeunes yi. Man biñ ma koy wax, ñu bëri dañ may interpeller, ma ne leen nag wax dëgg Yàlla li muy wax nii fekkoon nañ si, waaye nag li tax loolu di yokku, dafa war a xool ñi nga xam ne mel nañu ñun ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne mën nañoo employé jeunes yi, mu jaarale loolu muy wax si ñoom. Bu jaaree ñoom danañ xam ñi ñu koy jox, ba pare danañ ko sécuriser te danañ leen liggéey loo, te ëllëg ñeneen ñu dul ñooñu mën nañ see jëriñu. Vraiment man loolu maa ngi koy sàkku, parce que xam nga lu tax tout le temps damay gis ne nit ñi dañuy wax, dañuy wax si wax, waaye bu paasee rek paase na. Te fi mu nekk nii wax ak jëf dafa jot. Instant bii ñu toll nii dañoo war a wax, dañoo war a jëf, parce que ñun ñoo moom Sénégal te ay jeunes lañ te war nañoo liggéey wax dëgg Yàlla loo xam ne war naa mën a satisfaire lépp luy xeetu yàpp loo xam ne Sénégal da koo soxla. Te loolu ñun am nañ xel bi, am nañ xalaat bi, am nañ kii bi, yitte bi. Waaw, xam nga xar yi moom tout le temps rek soo gisee ay temps xar yi di dem ba ay millions wala lu tëb, loolu day fekk nit am lu baax, lu rafet, yar ko ba toll foofu, nit bëgg koo ñëw jël. Ki koy jël nag mën naa am propos bu nekk pour jël ko. Loolu à part la, loolu mooy xaru laadu mi. Waaye tamit damay waxee si beneen côté bi, xam nga ñun ay jeunes lañ. Tey jii nii boo ñi nga employé di leen liggéeyloo, comme lu mel ne ay 10 personnes ba 15 personnes ci bergerie bi, mën nga def chaque année nga jël 10 yi génne tas leen. Te nit boo ko jàngalee liggéey ba mu mokkal, wax dëgg Yàlla war nga koo mën a ber mu dem uti leneen, moom tamit mu mën a jàngal keneen. Waaw, si loolu daal wax dëgg Yàlla maa ngi koy sàkk bu baax, parce que man moom wax dëgg Yàlla lépp lu ñuy wax si mbiru élevage ak yokku ak defar ay nit ak yar ay nit ak jàngal ay nit, loolu moom wax dëgg Yàlla depuis 15 ans si gannaaw ba léegi loolu maa ngi si. Ndax soo xoolee maye naa fi ay xar, li ma mayee si xar wóor na ma ne ëpp na 500 xar si xaru laadum. Li ma mayee si xaru tabaski mënuma koo wax, parce que tout le temps maa ngi koy def ñi nga xam ne war naa koo def. Damay dem ba opération war a jot tabaski, daf may jaral ma jaay sama xaru laadum pour mën a jënd ay xar yoo xam ne war naa ko mën a jox mag ñi pour ñu tabaski.
Tamit en même temps maa ngi indi ay, maa ngi def ñoo xam ne ay temps naa xool mag ñoo xam ne damay leer ne am nañ bëgg-bëggu élevage, te war nañ koo mën a yor. Ñooñu tamit danaa jël ay xaru laadum bu góor ak bu jigéen jox leen ko pour ñoom ñu yaatal seen gétt pour ëllëg. Am na ñoo xam ne tamit maa ngi leen di jaay, mais maa ngi koy yombalal ba nga xam ne soo xoolee presque ay 260 et quelques gétt, samp naa ko si loo xam ne defal naa ko ay doomu aadama te ndam rek laa si gis, te loolu yokkute la. Moo tax daal ñuy ñaan président bi, di ko ñaan ministre bi, di ko ñaan autorité yëpp, lépp lu ñuy def nañ ci bàyyi xel. Man nag li ma man maa ngi koy def, waaye li nga xam ne tamit buñ ko sàkk woon ba mu ñëw si ñun tamit danañ ko ko defal ni mu ko bëggee. Loolu moo taxoon ma ne naaw envoyé message boobu wax ko. Waaw, jàng bi moom xam naa ne danaa la ko wax parce que bari na ñoo xam ne danañ ñëw gétt ga sàkku fa. Sàkku nag dafa bari ay lu ndax yoruñu école boo xam ne mën nañoo internet di leen wax, waaye képp koo xam ne am nga sa xel bu rafet wala am nga xalaat wala am nga loo bëgg a wax wala am nga loo bëgg a jëf, boo ñëwee wax dëgg Yàlla Castor, boo fa ñëwee fekk ko fa, danañ la wax lépp loo xam ne yoon bi ngay jaar ba am li nga bëgg. Parce que man damaa gëm ne nit bu fekkee ne day jaar ba am lu toll nii, muy lu toll ne bergerie bii nii, war nga koo sàkku si keneen. Parce que man dama doon dégg sam papa lenn, parce que man commerçant laa, damay dégg sam papa leen da ko doon def. Damay gis nit bëgg magasin si wetam wala bëgg dara si wetam boutique, damay gis ne souvent dama ko doon jàmbat, dama koy wax ne ko: "Papa, lii damay gis ne yow yaay jug pour def ko, yaay jug pour utal ko bi." Mu ne: "Waaw, bu yaatoo rek lépp baax, ndax lépp dana fi ñëw, waaye bu yaatuwul du baax." Te yaatal boobu nag moom la ñuy roy ba bëgg koo yaatal si élevage bi. Waaw, man moom souvent xëy na chaque jour dama koy wax, képp koo xam ne bëgg na bergerie bi Castor la nekk. Am nañ yeneen place nag, am na xar yoo xam ne dama ko yóbbu sama kër, am na yoo xam ne dañ ko yóbbu si tool ba, am na yoo xam ne mi ngi si bergerie ba. Waaye ku bëgg gis ma, am na koo xam benn jarbaat boo xam ne Xaadim la tudd, numéro am 77 343 48 56, 77 343 48 56. Man si ma sama numéro 77 633 72 05, 77 633 72 05. En général nag suñ ma wooyee, ndax dañ may woo lu bari, duñ ma jot, waaye ku ma woo te jotoo ma, da ngay envoyé vocal WhatsApp bi, danaa ko gis parce que souvent.